Léegi Ibrahima, Mohamed Kadhafi fa mu yóbbu alors Libye, alors am nga loo ci wax? Nit ñi la ñu daan dund foofu ba fa mu yegg, ñu booloo def doole rey ko. Ki nga xamante ne ni mooy Ben Laden, ñu fexe ba rey ko. Ki nga xamante ne mooy Oussama Ben Oussa mu nana Asam Xasa nan la Saddam Hussein, ñu rey ko. Ay réew yu mel ni Libye, ay réew yu mel ni Égypte, ay réew yu mel ni Tunisie, ay réew yu bari def révolution. Àddina fi mu toll, ban jàngat nga si?
Bon, li ma mën a wax mooy Moyen-Orient bi, dama wax ne ñoom dañ leen trahir, te trahison boobu noonu ñoom seen jëm bopp la, ñoom seen bopp ñoom ñoo trahir seen bopp. Parce que tey boo amee ay njiit yoo xamante ni tey ay révolutionnaire la ñu woon, ñoo xamante ni tey luñ munti xeex rek seen dëkk ñoom yëguñ coono bi, parce que li waroon seen dëkk yëpp ñu ngi ko doon def. Kadhafi boo demee tey li mu def Libye tey mun naa ne lépp yàq nañ ko. Boo demee tey Irak, tey di ñu wax ne Saddam bi ñu ko reyee Irak ba léegi tey ñi jublu woon ci jàmm ak ñi ko doon accusé ci loolu noonu tey bañ ko reyee tamit ba léegi nii tey lañ doon wax boobu ba léegi prouvé guñu ko, en tout cas prouvé guñu ko, dara leeragul. Mais jusqu'à présent tey dama wax ne Irak taxul jàmm am fa, ba léegi ñi ngi reyante. Kon mbir mi ci lan la? Mooy il est temps que tamit par exemple tey pays arabe yi ñoom seen jëm bopp ñu xam ne tey dañoo war a booloo manko, te xam ne aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy développé di ñëw di jël seen pétrole bi wala seen alal ji di ko yóbbu, di ko créer, di ko def ay armes, ñoom ñooy ëlbatiku, ñoom ñooy noonu musulman yi di ñëw di dal ci waat seen kaw. Il est temps que ñoom li ñu am ñu di ko sauvegarder, di jàppalante seen biir, di jàppalante ñun jullit yi suñu biir, parce que loolu rek moom moo tax ñu tardé wu. Waaw, tardement bi yëpp mooy ñun suñu biir dañu tardé, te Moyen-Orient bi Yàlla dénk na leen koom-koom, dénk na leen doole, dénk na leen lépp. Mais pour lan par exemple ñuy nangu pays occidentaux yi, les États-Unis, les Européens, ñoom ñëpp ñuy ñëw di tibb alal ji di dem di ko yóbbu, di retourner contre ñoom encore, di leen combattre, di leen boole ñuy féewale seen biir, di reyante, jàpp seen réew yi, seen njiitu réew yi ak seen président yi, seen yëpp commencé di leen jaxase, di leen reylu ak yu demee noonu. Loolu yaakaar naa il est temps que tamit ñoom ñu jóg ci loolu noonu quoi. Loolu moo leen yóbbee
Voilà, Ibrahima, ñun dañu seetlu ne ki nga xamante ne ni mooy Laurent Gbagbo ak ki nga xamante ne ni mooy ki ñu wax sànq, ñoom Oussama Ben Laden ak ñi nga xamante ne ni ñooy Kadhafi, bañ leen di jàpp di leen rey, gisuñu benn tubaab bu nga xamante ne ni nekk na sañ a rey. Est-ce que ñun ñoo diriger wala tubaab yi ñoo diriger?
Bon, actuellement li ñuy wax la, bon, su ma jëlee exemple bu mel ni Côte d'Ivoire tey, Côte d'Ivoire, man j'ai fait là-bas, j'ai fait 2 ans, j'ai fait 2 ans ci dëkk boobu ñuy wax Côte d'Ivoire. Tey yaakaar naa ne dañu nekk dëkk boo xam ne boo fa duggee tey di nga xam ne tey ni ñu koy diriger tey tubaab bi ñoom ñooy diriger loolu noonu tey. Parce que tey boo demee tey investissement des grandes sociétés yëpp tey boo xoolee loxo tubaab bi ñoom ñoo ko def. Peuple bi tey boo demee développement bi ñuy wax tey waa dëkk ba tey yëguñ ko, sentiruñu ko, parce que lu métti la ñuy dund, jaar naa ko, dund naa ko. Mais tey su ñuy wax tey dañuy wax développement, su ñuy wax tey li ñuy wax yokkute, mooy il fallait que tey africain bi wala ki nga xam ne dafa juddoo ci dëkkam, ci goxam yëpp, développement boobu yokku ko. Mais bu fekkente ne ñun dañoo jël yow suñu bopp jébbal tubaab bi, tey lépp loo xamante ni lu am la rek tubaab bi ñoom ñoo koy manigancé. Tubaab bi nag du ñoom ñooy jël seen i arme ñëw di rey wala ñoom ñooy jël seen arme di def. Non, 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 li waa jox naan diviser pour mieux régner la ñuy def. C'est-à-dire que ñoom lépp loo xamante ne nii lu leen di jural, du leen jural tey lu leen di développé loolu duñ ko nangoo def. C'est-à-dire que bu ñu xamee dina permettre seen arme yi ñu ñëw di ko jaay, dina permettre par exemple tey gars yi amee problème ñu ñëw ne leen am ngeen problème, léegi ñëw leen ñu régler leen, dinañ leen envoyé ay tant de militaires, dinañ leen envoyé ay tant de chars, ñëw jàpp ci xeex bi. Bu ñu jàppee ci xeex bi nag, xeex boobu duñ ci jàpp pour zéro, mais bu ñu ko jàppee tey am na leneen loo xamante ni xëy na loolu bu ñu ko defee sa réew tamit doo wax, parce que da nga naan kii ba ma nekkee ci problème tey moo ma dimbale, kon tey buy tibb sama pétrole wala muy jël sama gaz wala muy jël samay kii, yow doo wax. Te ñoom instant bi loolu moom moo tax par exemple noonu la ñu maîtriser àdduna bi, noonu la ñuy maîtriser dëkk yi nga xamante par exemple ñu mel ni Moyen-Orient bi, ay Libye ak yu demee noonu, noonu la ñu maîtriser tey ñu mel ni ay Côte d'Ivoire, dëkk yi nga xam ne am nañ xeex. Mais buñ ko defee defuñ ko ci zéro, mais lépp après tamit ci dëkk bi lay méttiwaat, parce que tey dëkk yooyu du ñu développé mukk, te lépp loo xam ne dafay richesse ñoom dañ koy tibb après dem seen yoon. Yaakaar naa ne tubaab bi si noonu la ñuy naxe, noonu la ñuy manigancé. Mais Afrique nag li temps ñuy wax ne dañoo am koo xamante ne ni yaakaar naa.